Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Jërë ngeen jëf. Kon bu ñu daal di wéy ci xibaar yi, dañuy daal di dem foofe nga xam ni moom moo di réewum Iran ci boppam. Iran googee nag, tey jii, ginnaaw bi nga xamante ni am nañu jotaay bu yaato yaatu, Iran a dit son dernier mot. Maanaam Iran daal dinay wax nag kon kàddam gu mujj lu aju ci li nga xamante ne ni moo di négociation bi war a dox diggante moom ak réewum Amérique. Li mu wax daal directement moo di ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di agence bi yore wàllum nucléaire du ñu dem foofee nga xam ni moo di usine yi nga xam ni fa la ñuy wala boog centrale nucléaire yi nga xam ni ñoo nekk foofee ci Iran, du ñu ko visiter. Bu ñu ñëwee daal, mën nañoo waxtaan ak doomu aadama yi fa nekk, waaye du ñu dugg foofu. Naka noonu tamit fi nga xamante ne ni moom mooy ki nga xamante ne moo di Ali Akbar Wilayati ci boppam daal dina yëkkati ay kaddu. Moom nag, bu ngeen ko xamul, moom conseil la ci ki nga xamante ne ni moo di Ali Khamenei. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu ci problème bi nga xamante ni moo di projet bi nga xam ni moom la ñu tuddee Mamar Dalan Zangezur. Loolu nag projet la boo xamante ni képp koo xam ni histoire réewum Iran doon nga ko topp en 2020, 2018, 19 jàpp 20, di nga xam fii ma lay wax nii benn yoon la boo xamante ni dañ ko façon yéenee amal foofu nga xamante ni nii nag moom day daal di dem foofee nga day dagg fi nga xamante ni moo di Azerbaïdjan, mel ni lu ko génne complètement ci réewum Iran, jawali directement fi nga xamante ni moo di Arménie. Foofee nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa Turquie, ñenn ñi nga xamante ni moo di foofee nga xam ni moo di Karabakh ci boppam, amaloon nañu daaw sax ab jàppante boo xamante daaw 2020, jàppante boo xamante ni loolee moom moo ko daal di woon indi ci kanamu ki nga xamante ni moo di Azerbaïdjan ak ki nga xamante ne ni moom moo di Arménie ci boppam. Loolee nag naqare woon na Arménie ba tax mu bëggoon a tëj frontière bi nga xam ne moo dox foofee, waaye ki nga xam ne moo di isa réewum Iran moom moo da ci daal di jël ay matukaay. La mu wax nag mooy ginnaaw ba nga xamante ni nii nag maanaam am na ci sax gouvernement yu nekk foofee yoo xamante ne ni daanaka seen mbir bopp dong la ñuy daal di xool. Ñoom nag daal di nañuy yëkkati kaddu, dañoo bëgg li nga xamante ni moo di projet bi ñuy wax Mamar Dalan mu daal di dekkiwaat. Loolee nag Iran nee na leen du ca dal tey, du ca dal ëllëg. Képp koo xamante ni jóg nga ngir daal di indiwaat li nga xam ne moo fi amoon en 2020, dina dal ci sa kaw. Iran dina dal ci sa kaw, dal boo xamante ni dootoo ko werante. Loolee nag Iran mi ngi ko daal di tontu kon ñooñee nga xam ne ñoom ñooy taxaw bëgg a taxaw ci projet boobu daal di am. Fi nga xamante ni moo di Mamaru Dalaan nag mooy fan? Mamaru Dalaan kon moo di benn yoon la woo xamante ni nii nag kon maanaam bu ma ko doon tudd lu mel ni benn mamar, moo di benn paraas boo xamante ni dañ fay jaar. Maanaam daal foofee dafa am ay montagnes yu nekk foofee ak ndox ak yu mel noonu. Am na nag benn yoon boo xamante ni dañ koo bëggoon a ubbi foofee nga xamante ni dañ fay jaar, waaye foofee bu ñu ko daal di ubbi dafa am lu muy indi. La muy indi nag mooy bokk na ci maanaam day nekk barab boo xamante ni barabu def naka sudul noonu la, jéyee ak a yee fitna ak a indi ay problème foofee ci gox bi ñuy wax Xuuxaas. Xuuxaas nag mi ngi foofee ci boori Turquie. Ñi nga xamante ne ni siyaare nañ Turquie xam nañu bu baax a baax. Bu ñu demee ci catul diggante fi nga xamante Turkusman dafa daal di fu mu jigéen ñi ak réewum Iran, dinañu xam gox bi fa mu tollee ak fi may wax. Dafa am itam maanaam lu aju ci wàllum géopolitique boo xamante ni dafa am ci ruq boobu, ndax itam wuute goo xamante ni wuute nañu ko ay jëmuwaay dafa daal di jeexital ci gox boobee. Naka noonoo tamit gox la boo xamante ni nii maanaam gox bu sensible la ci li nga xam ne moo di frontière bu Iran, ndax itam day daal di, bu fekkee mamar bi am na, day daal di dagg relation yu bari bari ak ay jokkoo yoo xamante ne nii Iran amoon na ko ak yeneen région yi ci des. Bokk na ci région yooye fu mel ni Azerbaïdjan ci boppam. Day daal di indi tamit li nga xamante ne moom la ñuy wax tawazunul qiwa fil mintaqa. Loolu lépp nag baaxul ci ki nga xam ne moo di Iran. Naka noonu tamit Azerbaïdjan foofee nga xam ni moom moo di projet bi wala bokk fi ñuy wax Daalaan Zangezur, su ma la ko dee leeral daal moo di yoon woowu nga xamante ne ni moom la ñu bëgg a daal di def, mu di jàllukaay bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a daal di def foofu, day daal di may ki nga xam ne moo di Azerbaïdjan nag kon mu daal di mën a accès fi nga xamante ne ni moo di muhaafasa wa gox wala bokk région bi nga xamante ne moom la ñuy tudde Esponique. Day daal di mën a dugg ci gox boobee, Esponique gi nekk Arménie nag laa wax, day daal di mën a dugg ci gox boobee, mën a jàll itam ci gox bi nga xamante ne moo la ñuy wax Naxsuwaan, mën na fa daal di dugg.
Ca Naxsuwaan xam ngeen ni moom gouvernement intérieur moo fa nekk, maanaam daal ñoom daanaka seen mbiri bopp ñoom ñoo koy atteel seen bopp ci biir, waaye nag ñoom ñëpp dañoo nekk ci kaaraange ki nga xam ne moom moo di Iran. Barab yooyu yëpp nag dafay daal di mën a dugg lu dul mu jaar nag ci fi nga xamante ne ni moo di fi ñuy, maanaam lu dul mu jaar ci li foo xamante ne nii kon dinañ ko mën a daal di visiter wala boog ñu daal di koy auditionner pour xam ba xam fan la jëm. Maanaam mamar boobu bu ñu ko créer, danañ fa mën a jaar daal di rawale li nga xam ne moo di ay ngànnaay, di def naka sudul noonu, di indi ay jéyi, ba pare tamit di rawale yenn ngànnaay yi ak itam di créer daal ay jéye foofee nga xamante ne ni moo di Azerbaïdjan ci boppam, wala boog foofu nga xam ne moo di Iran. Day dagg région bu Azerbaïdjan ba nga xam ne Azerbaïdjan day daal di yëg ni moom daanaka xaw naa mën a demal boppam, ndax itam dootul jokku fenn fo, dootul am lenn lu ko boole ak Iran, rawatina li nga xamante ni moo féete ci goxu ndeyjoor bi, ci goxu penku ba ci boppam. Loolee nag tax na ki nga xamante ne nii moom moo di kon réewum Iran nanguwul loolee, ndax itam maanaam Azerbaïdjan loolee kon daf koy daal di yombalal mu mën a daal di dugg kon ci gox bi ma lay wax noonu, mooy muhafasatu Esponique ci boppam. Su fa jógee mën na daal di dugg Arménie, mën naa daal di dugg Naxsuwaan ci boppam, mën naa daal di dem itam ci yeneen gox yoo xamante ni nii te itam du jaar fenn foo xamante ni nii dinañ ko mën a daal di laaj ba xam moom lan lay dox wala boog lan lay wuti. Naka noonu tamit maanaam projet la boo xamante ne nii su fekkee daal dinay woy, day dagg complètement li nga xamante ne nii moom moo di, day daal di dagg kon complètement li nga xamante ne ni moom moo di frontière bi dox diggante Iran ak Arménie. Te itam day daal di génne complètement li nga xamante ni moo di Azerbaïdjan, dootul bokk ci fi nga xamante ni moo di Iran. Naka noonu tamit da di aw yoon woo xamante ni kon mënees na faa jaar mu dox diggante fi nga xamante ne ni moom moo di Turquie ak fi nga xam ni moom la ñuy wax Bakou ci boppam. Naka noonu tamit kon projet la boo xamante ni yàggees na koo kaas nag ca di ko waxtaane foofee, ndax moo indi woon guerre bi nga xam ni moo amoon en 2020 diggante Karabakh ak fi nga xam ni moom la ñu wax Nagorno. Foofee nag jafe-jafe yooyu fa amoon foofee, Karabakh nag mi ngi ci Turquie. Loolee nag li ko indi woon kon mu di jafe-jafe yooye du dara ludul foofu nga xamante ne ni moom la Iran di bañ ku fa daal di ubbi aw yoon ci bori Azerbaïdjan ci boppam. Ci barab boobee nga xam ni kon fa la ñuy sàkkoo ndimbal la fa am jéyale joo xamante ne nii catastrophe la boo xamante ne nii li nga xam ne moo di doomu aadama yi nekk ci àdduna bi yëpp ñu ngi wéy di ko seetaan. Daanaka bu ñu defee nag bilan foofee nga xam ni moom moo di Palestine, di bande de Gaza ci boppam, mën nañoo daal di xayma kon ni lu toll ci 60,800, 60,900 ci ay doomu aadama fi mu ne nii daal di nañu ñàkk seen bakkan diggante le 7 octobre bi nga xamante ne moo di 2023 ak fi mu ne nii. Foofee nga xamante ne nii moom moo di bande de Gaza, moom itam lu toll ci 130,000 ak lu topp, daanaka 140,000 daal di nañ fay am nag li nga xamante ne ni moom moo di ay gaañu gaañu, ba daanaka am na ci ñu bari ñoo xamante ni sax daal di nañ cey jëlee ak laago. Naka noonu nag bu ñu daal di xayma li nga xamante ne nii moom moo di ñi am, ñi nga xamante ni faatu nañu ak ñi am ay gaañu gaañu foofee ca barab yi nga xam ni man la ñuy séddalee ndimbal. Boobaak léegi daanaka ci 2 weer dong lay toll, ndax ndimbal li bañ ko tàmbalee yàggul. Booba nag bu ñu ko dee xayma fi mu ne nii daal di nañuy toll ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fa faatu, toll nañ ci 1500 ak lu topp. Ñi nga xamante ni ñoo fa jëlee gaañu gaañu àgg nañ ci 10,200 ak lu topp ci ay doomu aadama. Mu di nag kon bilan boo xamante ni bu catastrophique la, boo xamante ni kenn ku ci nekk nag war na cee daal di xalaat nag bu baax a baax, ndax itam mbir la moo xamante ni metti na bàgg ci. Jërë ngeen jëf. Kon ba léegi ci xibaar yi, foofee ca Iran la ñuy daal di des ba léegi. Iran nag moom mi ngi wéy nag kon di tëkku ki nga xamante ne ni moom moo di Israël ci boppam. Moom daal nee na mi ngi waajal ki nga xamante ni moo di Israël ci maanaam daje boo xamante ni mooy ëpp doole fuuf daje bi nga xamante ne ni moom moo amoon. Loolu nag ñi ngi ko nangoo ci kàddu yi ki nga xam ni moo di Ahmad Wahidi. Moom nag moom itam conseil la ci li nga xamante ne ni moom moo di armée bi ñuy wax Alxarasu Sawri.
Maanaam li ñuy wax gardien de la révolution ci boppam, conseil la ca foofee. Nee na nag ñun mën nañoo jël ay pexe yu bare bare bari ak itam ay tomb yu bare bari yoo xamante ne nii suñ digganteeg noon bi la, waaye ba léegi nag jëlaguñ ci benn. Naka noonu tamit daal dinay wax ni Iran daal dinay tàllal loxoom nag, fas yéene waajal nag ci képp koo xamante ni amal na luy nuroog benn njuumte rek, rawatina ki nga xam ne moo di seenum noon, bu amee benn njuumte bu mu amal rek, daal dinañuy dal ci kawam. Naka noonu tamit daal dinay wax ni leeral nañu suñu position bu njëkk, daal di ni ñun amuñu benn yéene ci am li nga xamante ni moo di arme nucléaire, waaye nag li nga xamante ne ni moom moo di Iran, ñoom mënuñu ko bàyyi ndax dafa bokk ci li nga xam ni moo di dunduk Iran ci boppam. Naka noonu tamit daa dinay wax ni ñoom itam daal dinañuy pare pour seet yeneen xiyaaraat bu fekkee ki nga xam ne moo di seenum noon daal dinay am beneen xalaat bu bokkut ak bi nga xamante ni moo di jàmm seen diggante. Naka noonu tamit nee na ñun amuñu benn xalaat boo xamante ni wala jenn jëf joo xamante ni wala ay leeral yoo xam danañ ko jëmale ci ñi nga xamante ne ni dañuy wuute ak li nga xamante ne ni moom moo di siyaasatul amma, moo di politique générale bi nga xamante ne ni moom la li nga xam ne moo di républicain islamique di dund foofee ca Iran. Waaye nag ñi ngi moytandikuloo ci benn xalaat boo xamante ni dafa dikk daal nekk loo xamante ne ni ab jañ sa lay doon wala luy pousser ngir daal di amal benn jéye wala naka su dul noonu ci réewum Iran ci boppam. Nee na nag yéeney Iran mooy ñàkk am li nga xamante ni moo di arme nucléaire, te itam loolu leer na ci kanamu ñëpp, comme ni nga xamante ni nii noonu la ñu gisee ni lu munta ñàkk la nag bu fekkee ki nga xamante ni moo di noon bi daal di nay wut yenn pexe jëm si ci ñun. Noonee la ko daal di waxee. Kon mu di ay kàddu yu yaatu ci gudd yoo xamante ne ni ki nga xamante ne ni moo di Wahidi daal dina ci yëkkati lu bare bari loo xamante ni leeral na ko ci wàllum armée bu gardien, maanaam wàllum révolution bi ci boppam. Bu ñu daal dee dem foofee ca Liban, ci jamono yi nga xamante ni nii kon conseil bi ci boppam ña ngay daje foofee ca Liban ngir waxtaane li nga xam ni moo di dossier Hezbollah. Daal di nañuy gis nag kon mbooloo mu bari baag ci lool foofee ca biir Liban, ñuy wéy di manifester wu di jàppale ki nga xamante ni moo di Hezbollah ci boppam. Bu leen fàtte ne nag Hezbollah fi mu ne nii daanaka dafa nekk li ñuy wax baynal mitraqati wa zindan, diggante marto bi ci boppam ak kulo bi, foofee la daal di taxaw. Li ko waral mooy kii di réewum Israël ak réewum Amérique ak ki nga xamante ne ni moo di réew moomu nekk mu di Liban, ñoom ñëpp ñu ngi daal di koy jonguru, taxawu ko temm ngir mu daal di wékki li nga xam ne moo di ay ngànnaayam, daal di koy wéer ci suuf. Ginnaaw ba ne itam daal di nañuy dox diggante moom ak dugg ci biir gouvernement ba, ak itam daal di occuper lenn luy niroog poste politique wala lenn benn mouvement boo xamante ni dina ko daal di amal foofee. La ñu bëgg nag bu daal dee sotti mooy la ñu bëgg daal mooy ñu effacer complètement li nga xam ni moom moo di Hezbollah ci boppam. Loolee nag Hezbollah daf daal di taxaw lànk, wax na ne sax jaral na ko daal di ginnaan nag ci mbedd mi jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Israël, waaye nag moom du jël boppam di ko jébbal Israël, xalaatu ko. Ca itam ki nga xam ne moo di gouvernement bu Liban mënta assuré boppam bay assuré waale ñi nga xam ne ñoo di Hezbollah. Ñoom daal dañoo daal di jàpp ni bu ñu nangoo ci kaddu ki nga xam ne moo di Nu'aym Qasim mi nga xam ne fi mu ne nii moom mooy aminul am bi di secrétaire général ba ca boppam, la mu jàpp mooy ki nga xamante ni moo di Liban daf leen a bëgg a daal di jaay wala bokk sacrifier ci kanam ki nga xam ni moom moo di Israël. Te it loolee nee nañu duñu ko nangu. Ginnaaw bi nga xamante ni Israël dafa daal di jàpp ni nag kon Hezbollah boobu mexwar la ci ñi nga xamante ni ñoo di Iran, moo koy dooleel di ko financel, te itam maanaam nax nañu ko ba àgg ak moom fii. Li ñu bëgg nag mooy daal di koy yóbbu li nga xamante ni moo di capitulation complètement, mu daal di cédé. Bu ko defee ñu daal di wéy nag ci ginnaaw moom, ñu daal di wéy ci ki nga xam ne moom moo di Syrie. Bu ñu jógee ci Syrie doog a nag de wéy ci ki nga xam ne moo di Yémen. Bu ñu fa jógee doog a jàmmarloo ak ki nga xamante moo di Iran. Bilan baa ngi noonu, noonu lañ ko fas yéenee daal di tërale. Loolu nag maa ngi ko nangoo ci ancien général boo xamante ne ni foofee ci réewum Amérique la doon servir, ci armée bu Amérique ci boppam la daal di la nekk boobu ba léegi.
Daal di wéyal xibaar yi kon daal di jawali foofee ca Israël. Fi mu ne nii ñi ngi ci wàccaay wu metti ngir daal di dugg ci bërëbu làqukaay yi, ginnaaw bi nga xamante ne nii li nga xam ne moom moo di sonnerie ya ak sirène ya tàmbali naa soufflé foofee ngir xaar gu ñuy xaar naka benn missile boo xamante ne ma nga départ foofee ci Yémen daal di jëm si fi nga xamante ne ni moom moo di réewum Israël ci boppam. Missile yooyee nag moom la ñuy xaar ba mu agsi ngir ñu mën a daal di xam yéen jéyee la amal foofee ak itam ñaatam missile la. Kii di réewum Israël nag daal di nay wax ni kon li nga xam ne moo di safaratul inzaar yi daal ñi ngi wëy di alerter fi nga xamante ne moo di Tel Aviv ci boppam ngir daal di bàyyi xel nag loo xam ne moo di missile boo xam ne ma nga bàyyi ko foofee ci Yemen. Naka noonu kon bu ñu daal di wéy ci xibaar yi, foofee nga xam ne moo di réewum Amérique daal dinay ubbi nag kon l'enquête bu yaatoo yaatu boo xamante ni mi ngi ko amal ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo doon gouverner ci jamonoy Obama ci boppam ak jëmmi Obama ci boppam, ngir daal ñaaw njortu gu ñu ñaaw njortu ci ni maanaam kii nga xamante ne ni moom moo di Russe ci boppam daf ca dugaloon loxo ci jamonoy wotep kii di Trump diggante moom ak Obama. Daf caa dugaloon loxoom, te itam ki nga xam ne moo di Obama ci boppam moo ko ubbiloon buntu ba ngir mu mën caa joti, ak itam ay ndimbal yoo xamante ni daal di woon nay jóge foofee ci Russe ngir daal di ñëw foofee. Loolee nag ginnaaw ba nga xamante ni fan yële passé waxoon naa leen ko, ne woon naa leen am na benn sénateur boo xamante sénatrice la sax boo xamante ni daal di nay génne ay dossiers yoo xam ne dafa jëm ci wàllum Trump ci mandaam ci boppam diggante moom ak réewum Russe. Boobee nag daal di nañ cay tuumaal ki nga xamante ne ni moo di Obama ci boppam, ba xalaat ni sax war na cee mën a dal di tëdd kaso ndax trahison dañ lañ koy tuddee, maanaam trahir dëgg la lañ koy tuddee. Tax na ki nga xamante ne ni moom moo di Donald Trump nee na woon dina ci ubbi ab l'enquête bu gën a yaatu. L'enquête boobee nag daal di nañ koy door bis na ka tey. Nee nañu daal fas nañ ci yéene def l'enquête bu yaatoo yaatu pour xam dëgg-dëgg mbir mi naka la demee woon, ak itam ki nga xam ne moo di Donald Trump, moo di Obama, nan la impliqué ci biir mbir moomu. Te itam nañu jàpp ni kon ay ati kaso mën na ko cee daal di fekk moom Obama ci boppam. Ci réew moomee la ñuy daal di des, moom réewum Amérique ci boppam, ginnaaw bi nga xamante ni nag fi mu ne mi ngi ci xalaat bu yaatu yaatu diggante moom ak réewum Israël, naka la ñuy doxale fi nga xam ne moo di bande de Gaza. Ki nga xamante ne ni moo di Donald Trump nag dafa mel ni dafa joxe woon kàddoom ci genn wet, ndax daf ni woon Israël moom mooy xool naka lay toje bopp ji na xam. Israël nag tey jii dafa daal di, ginnaaw bi mu dajee naka kàngam yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, kii di Benyamin Netanyahu, li mu wax daal moo di ni dañoo fas yéene occupé li nga xam ni moo di bande de Gaza complètement. Loole nag mën naa am dinañu ko jéem, waaye ndax dinañu ko man ak itam ndax bu ñu ko defee dina leen jig, loolay problème. Kon nag mel na ni daal des na ba léegi ci seen diggante ay waxtaan yoo xamante ni warees na ko amal, ndax am na ci seen biir koo xamante ni nii moom daal dina yëkkati kàddoom ca parlement ba la daal di bokk boobu Israël. Wax na ni nag maanaam dugguk réewum Israël foofee ca biir bande de Gaza dana yàq lu toll ci ñeenti mbir, maanaam dana yàq li nga xamante ne ni moom moo di wàllum négociation yi, c'est fini, jeex na. Wàllum sécurité, c'est fini, jeex na. Wàllum nité, c'est fini, jeex na. Li nga xamante ne ni aussi moo di wàllum otage yi tamit, c'est fini, jeex na. Yooyu yëpp nag dana ko gàllankoor ci bu ñu duggee foofee ngir occuper li nga xamante ne moo di bande de Gaza ci boppam. Hamas nag ñi ngi wëy di ko teg ay pression rek, rawatina yoo xamante ne mi ngi bàyyi ko foofee ci biir réewum Hamas, foofee ca biir Palestine ci boppam. Waa Palestine ñi ngi wëy kon di ko teg li nga xamante ne ni moo di ay pression ngir daal mu daal di àgg ci li nga xamante ne ni moom moo di négociation bi, daal di ciy juboo. Bu ko defee li nga xamante ne ni moom la ñu bëgg foofee tamit daal di mën a am.